Balaa ngaa dee moom na may baat bi jib ba pare ngay soog a dee.
Marie, Marie, lii lan la?
Maa xam.
Marie dafa dee.
Sëñ Modou, sëñ Modou. Ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Marie, sëñ Modou dafa dee. Way sama ndey, sëñ Modou.
Ñaanal ko, ñaanal ko. Yow jooy yi ngay jooy baaxul ci moom, xanaa xamoo loolu. Massa, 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 massa. Jooy yi ngay jooy baaxul ci moom, bàyyi jooy te nga ñaanal ko. Bàyyi jooy te nga ñaanal ko. Waaw, massa, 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 massa.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Xanaa da nga doon gént.
Ay, dama doon gént, sama gént gi yéeme na de. Ah, waaye sant Yàlla, gént gi de mu ngi dalal suma xel. Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla rek kay buur, Yàlla rek kay buur, Yàlla na ci Yàlla musal.
Alhamdulilah. Kon sëñ bi, yow kat sa nelaw yi dañoo yàgg. Dem naa fi kër Mari Ndaw nduggaale ba ñëw xolli fi samay légumes ak yëpp, ba kodd sax ñëw na fi ba dem te yow yeewoo ko. Ne xaaral ma ñëw yee la laajaale la lu ma lay toggal añ.
Man itam de dem naa fi diggante jaboorut ak malakut de, xanaa lu ne gis naa ko. Wallaay, waaye Yàlla moom jàmm bu mu gën a sopp rek lay won ay nattoog ay misaal. Waaye Binta, xanaa dangaa fàtte ne man damaa woor, baa ma bàyyi ba dog jot rek, damaa woor.
Aci yemal fii.
Yow kañ laa daan gunge nga may yemale fii? Lu xew?
Man maa bëgg nga yem fi rek. Du dara.
Yow suñ daan gunge wante damay dem ba sa kër. Nga gunge waan ma ñëw ba sama kër. Nga gunge waan mujj gi ci diggu per ci diggu mbedd mi la ñuy taxaw. Ñu naan xool leen ñaar ñee seen gunge du jeex. Te nga bëgg ma emloo fii?
Aji, dama rus tey. Sa góor ni ma nuyoo jaaxal na ma torop. Man daal jàmm sant naa na ma daal nuyoo na sabaa rek la ma may. Lu xew?
Dara dara xewul de. Dara xewul.
Aji, man duma xale, magum jëmm la. Xam naa ne am na lu xew.
Dara xewul de.
Aji, man magum jëmm la. Bu fekkee daa am lu xew dama bëgg nga wax ma ko.
Waaw, boo bëggee dégg dëgg rek mooy am na lu xew. Ndax suma waaye daal nee na sëy bi buggu ci dara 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 dara.
Te ñoo bàyyi sëy bi teg ko ci suuf.
Loolu du nekk. Ndax Adja Kumba nee naa la ba tàyyi ni ma juree Omar noonu laa juree Koddu, te Koddu dafa nekk ci sama biir xol bi. Kon waxi bàyyi sëy bi moom teg ko ci suuf.
Damaa xam ne waxtaan neex borom kër. Te sa sëy bii bëgguma mu dara yëngal ko, ñu naan kan la Kodd wala yaayam.
Waaw ba loolu yëpp du ci am. Na sa xel dal, boo tëddee na nga nelaw ba yàndoor te xam ne lii man dinaa ko régler à ma manière.
Ah waaw, baax na. Damaa xam ne sëy bu ci baay àndul du am barke, bu ci ndey àndul tas mucc gu ci.
Du bii sëy de, bii mooy mucc ak jàmm, barkeel ak jàmm ak salaam.
Waaw baax na, kon ñu dem.
Sëñ Modou, boo ma yërëmul, boo yërëmul sa bopp nga yërëm ma. Feebar comme koor ànduñu.
Ah Binta, lekk dundaloo ruux, ruux leer a koy dundal, te fekk sama ruux ngi ci man rek maa ngi dund. Sant Yàlla, baalu bàyyi ba dog jot rek.
Kon baax na, xaaral ma bàyyi ba ci kanam kon ma defar ndogu bi. Koddu ba ngay nelaw ñëw na fi jox ma junni yi, ma ne naa la ko jox.
Koddu de ku baax la, Koddu Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin.
Waaye jëlal xaalis boobu nga yéeneel ma ci sarax, toggal ma ci ñamu sell te barkeel, xoolal ma ko ci quartier bii, ku ko yelloo nga joxal ma ko, joxal ma ko ci sutura, te nga ne ko mu ñaanal ma Yàlla may ma wér.
Incha allah.
Siwu ma de sax sonn ngay woote làng noonu ak siwu ma, man damay dem.
Ah li ma ne togg ma moo tax nga bañ a egsi nii.
Billaay du loolu, gisoo ni ma solo nii damay génn.
Ah da ngay génn.
Ci Ndey Anta laa jëm. Da doon jotee jëkkëram gi ndax affaire suukaru koor. Wujju waa ñëw indi goro ba ay jasneer ak ay vax ak ay lu ma xamul, te xam nga ni moom Ndey Anta dooleem bariwul, mënu ko.
Wallaay dëgg.
Loolu tax mu bëgg faa dem ni defal ko balaa coow li di ëpp ay loxo.
Ah li ngay dox yi de moom wax dëgg Yàlla, Yàlla gërëm na ko. Man suukaru koor yi dañ maa jaaxal.
Fattaate rek lañu def, fattaate rek, loo mënul mënoo ko.
Wallaahi dëgg la, surtout jamono ji ñu toll.
Ah
Ah adduna bi métti, lépp taxaw.
am na yoo xam ne sax waru ko commencé ba mu lay indi problème ëllëg, ndax li ngay mën tey bu ëllëgee doo ko mën.
Waaw doo ko man, te boo ko defu ñu xas la sax.
Te joxe suukar koor du force, du force de. Ku ko mën def ko, ku ko mënu nga bàyyi. Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Doy na waar,
Man de tàmbaliwu ma ko, commencé wu ma ko tey, commencé wu ma ko ëllëg, ndax jamono dafa tëradi. Soo ko joxee tey, bu ëllëg joxe woo ko, ña nga toog di la xaar, boo ñëwul ñu xas la.
ñu xas la.
Man nag doxuma ci yooyu, man moom laa bëgg a dem lijjanti ji ne balaa wax ji di ëpp ay kii.
Ah waaw baax na, waxtaanal ak moom loxo. Waaw boo demee rek waxtaanal golo bi ci dal ak tey.
Loolu laa bëgg a dem lijjanti ji nii. Amul benn problème, amul benn problème.
Ah nga jàpp ci sëy bi, jàppale sa goro kay, jàppale sa doom ak sa goro bu jigéen mu toog ci sëy moo gën suukaru koor.
Yàlla baax na. Dafa metti daal, li dafa metti trop, dafa metti.
Ah ok jërëjëf.
Waaw kay.
Waaye yaay, lan moo xew tey?
Dara
Ah, sa tekki gi kay dama koo miinul ci yow, ndax saa yu ñu mësaan toog yaa ngi may waxtaanal, di ma wax démb wala di ma wax ay mbir. Lan moo xew?
du dara,
Dara la kay yaay, xam naa la de.
damaa jaaxle rek. Keroog ba nga demee ko ñoom papay Omar, fekk nga fa papam,
Waaw, fekk naa ko fa.
lum la wax?
Ah, ba ñu waxee ba pare de def ne dégg nañu, yal na Yàlla barkeel.
Alhamdulilah kon rabbil alamin.
Kon Yàlla dina barkeel. Moo xam mu wax ko ci xol bu sedd, moo xam mu wax ko ci xol bu tàng. Ndéem nee na na barkeel rek, dina barkeel.
Yaay, lan nga bëgg a wax foofu?
Damaa demoon sa tante Aji Laay. Ma dem, góor gi nuyoo ma nuyu bu sedd. Nam ma daan nuyoo def nuyoowu ma noonu, ma jaaxle lool. Ma laaj ko, mu ne ma moom daa àndul ci sëy bi. Looloo tax rek ma laaj la ko. Lan la?
Lu tee ñu bàyyi sëy bi?
Bàyyi? Xanaa bëggoo Omar?
Aha kay.
Omar bëgg na la. Te góor gi nee na yal na sëy bi barkeel. Sëy bi day barkeel, day am kay.
Yaay, ndax Omar bëgg ma, ma bëgg ko rek dafa doy?
Waaw.
Sëgam papam nanguwul, kon jarul sëy bi di yegg.
Xam nga sëy bi lan moo ci farata gi? Yow nga bëgg, Omar bëgg. Papam nee na yal na barkeel. Loolu rekk ci am solo. Te sa tante Aji Laay da cee xar tànk sëram, nee na day am. Te moom sax nee na fii ak suba wala gannaaw suba day indi waru gar yi.
Gis nga waru gar, wàllu gor daf ma koo gënal. Te bëgguma nag may gu jëkk, may gu dëkk laa bëgg.